وجهت وجهي لمن كريم بانا في شهر مولد من في البار أبانا. وجهت وجهي لمن كريم.
Auzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen baalu xaq, di sàkku ci yéen ñaan, di siyaare sunu sang, sunu sëriñ, Sëriñ Mbàkke Abdullahi ku sell ki, di ñaan sunu boroom yokk ko ak wér te guddal aw fanam, di ñaan sunu boroom mu dolli ko ay leer te dolli ko ngërëmam te mottali mboolem ay yéeneem. Ñu fas yéene ànd ak yéen jataay bi nu baaxoo am ak yéen, muy jataayub leeray gindee, di jataayub xikma. Ñu fas yéene leen andil benn tombub xikma, bu nu noppee nag def ci tuuti ay leeral insha allahu taala. Ñu wax ne yow doomu aadama, xamal ne Yàllaa dib sang, ruuxa dib jaam. Bakkan ak àddina jumtukaay rekk lañuy jox ruux. Kon defar leen ci seen diggante ak seen boroom te bañ cee yàq seen diggante ak seen boroom. Yow doomu aadama, xamal ne Yàllaa dib sang, ruuxa dib jaam. Bakkan ak àddina jumtukaay rekk lañuy jox ruux. Kon defar leen ci seen diggante ak seen boroom te bañ cee yàq seen diggante ak seen boroom. Ñu indi ci tuuti ay leeral. Sunu boroom dafa bind ruux yi, laaj leen ne leen: alastu bi rabbikum, ndax duma seen boroom? Ruux yépp maase ne ko aha kay. Mu yëkkatiwaat amaanatu, muy li Alxuraan di wax ne: inna aradna lamaanata ala samaawaati wal ardi wal jibaali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha linsaanu innahu kaana zaluman jahula. Sunu boroom yëkkati amaana, gaaral ko asamaan, gaaral ko suuf, gaaral ko doj yi, ñépp damm seeni loos. Doomu aadama siggi ne moom day àttan na ko, mën na koo yanu. Loola mu jaayante digaale ko boroomam tax na sunu boroom ca booba mu bég ci moom, yëkkati ko ci kaw ñépp, tànn ko fa. Daldi bind jëmm muy bakkan, boole ko ruuxam ba ñu duggante ngir gën a yaatal mbiram, dollil ko geneen dund. Daldi koy dugal aljanna ngir teralee ko ko, waaye rek la ca xew xew ca ba tax ñu wàcc ko fii ci àddina. Kon sa jëmm lu ñu dolli ci sa cër la ngir nga gën a mën a jëflanteeg sa boroom ci biir ak ci biti, muy saahir ak baatin. Nga war a doon koo xam ne doonte ne sa ruux mi ngi ci biir sa jëmm, sa jëmm nekk fii ci mulk, loolu wërtatee sag ruux di dox bu baax ca biir peyi malakuut ya, ak di dox bu baax ca biir peyi jabaruut ya, ak di jokkaloog peyi xaras ya. Yow doomu aadama, nga war a doon koo xam ne bakkan ak àddina ay tànk lañuy doon yooyu doxe jëm ci li la Yàlla di defloo. Sag ruux doon ay loxo yooyu jëfe li la Yàlla di defloo. Yow doomu aadama, waroo sàggan ba seytaane gàllankoor sag ruux ba yàq digganteem ak boroomam, ba mu àgg ci wan ginnaaw Yàlla, wala sax mu koy weddi, wala sax mu àgg ci ànd ak seytaane di jàmmaarloog boroomam, wala xiyaasu billah. Daa di fàtte boroomam bu baax boobu nga xam ne moo ko jigoon njëkk yu tedd yu bari yooya. Wala deey doomu aadama sàggan ba seytaane jàpp jëmmam otaas di ko liggéeyloo ci sañ bañ, wala sax mu wëlbati àddunaam ba mu mujj doon merom Yàlla ci kawam, wala xiyaasu billaah. Ay yow doomu aadama, fàttalikul sa ruux, xoolaat sa bakkan, xoolaat àddina, dellul ci sa borom bu baax bu tedd ba te.
Te nga wattu seytaane mii nga xam ne sam noon la. Yàlla na nu suñu borom doolee dimbale, doole ñoo defal tawféex. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf, tabaarakallah.
ولبيانا وعن
Wa.